Suñu rubrique ba jaaxle, dañuy ñëwaat ci soxna soosu juróon doomam ba pare teg ko ci benn orphelinat. Léegi, avec la complicité de Ami Dioum, dañuy dem seetaani reportage boobu lee dellu si waat si plateau bi.
Ay waay wallooy ku may walloo.
Soxna si, lu waral tey nga ñëw toog fii ci Ban Jaaxle bi?
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey ji nag su ma ñëwee fii nii seen Ban Jaaxle bi, jaaxle bu jaaxle moo ma fi indi, ndax man dama nekkoon fii Sénégal di fi jàng. Bi ma demee ba am bac, après ma dem Maroc. Bi ma demee Maroc, après ma gisante fa ak benn waay, ñu bëggante woon trop, ba Yàlla def ñu am doom, te musuma marié. Léegi bi ñu amee doom ba pare, man xam naa ne mënuma woon yor xale bi, parce que âge bi ma amoon noonu mënuma woon yor xale bi. Te xam naa ne aussi samay parents bu ñu yëgoon ne am naa doom, dina metti si ñoom trop, ndax éducation bi ma joxoon ak yooyu. Ba tax na xale bi après dama ko jëloon yóbbu ko ci benn église. Donc ay sœur ñoo ko yoroon foofu noonu, di ko éduquer affaire yooyu ba mu dem ba màgg. Mais am na benn instant doon naa topp xale bi, di topp xale bi, ba benn instant gisoon naa ne am na ku ko adopté woon. Léegi am na benn famille bu ko adopté woon, mais bi ko ñooñu adopté, doon naa leen topp, mais doon nañ ko toppatoo daal. Mais man mënu woon dem si ñooñu di leen wan ne kii sama doom la. Bi Yàlla defee loolu am, mu jékki saay nag gisatuma famille boobu. Après nag mu ñëwaat fii Sénégal. Bi ma ñëwee fii Sénégal, donc ma nekk fi benn kii bu nga xam ne cadre laa fi instant bi. Fu mu toll nii, su ma waxoon sama tur, macha Allah, ñëpp ma xam. Waaye nag instant bi dama am borom kër di sëy. Maag sama jëkkër ñu ngi sëy sëy bu neex, macha Allah, sëy bëggante nañ daal. Mais man mënuma am doom. Fu nekk dem naa fa.
Est-ce que sa jëkkër mës na xam ni mës nga am doom?
Non, sama jëkkër mosu ko xam, samay famille mosuñ ko xam, franchement.
Nan nga mënee amee jëkkër depuis loolu ngeen di tëdd di fanaan te musul xam ne da ngeen am doom? Est-ce que yow bi nga amee jëkkër, comme ñun ni ñuy faral di def nii, laabaan nga?
Laabaan, waaw.
Léegi soxna si, yow nan nga mën a def tëdd ak sa jëkkër, nga am doom ba pare nga yeewu nga ne laabaan nga? Expliqué ma, man comprendre.
Waaw, avant may jóge Maroc, ndax man fii nii bi ma fi nekkee, ku ma xam man dëgg, su ma waxoon tey ji sama tur ak famille bi ma bokk, ku leen xam-xam ne macha Allah dañu yar ci diine ak l'islam. Ba tax na dañu yar aussi suñu tee suñu bopp. Malgré ne dem naa fële bitim réew jàngi ji fa muy Maroc, mais aussi tamit bi may ñëw dama xam ne sama famille bu ñu xamee ne man bu ma demoon ba am jëkkër tey jii mu tëdd man nekkuma jànk, loolu noonu du doon fierté ci ñoom. Donc avant may ñëw nag dama dem foofu ci Maroc, foofu laa defee benn opération bu nga xamante ni dina ma permettre ma nekkaat jànk. Donc bi ma ñëwee nag après si la rencontré benn gain bu nga xamante ni bëggante nañ, macha Allah. Ma commencé nekk ak moom affaire yooyu. Après nag si la ñëwee ñaan sama soxna ñu may ma ko. Après bi ñu couché ma ak moom nag, ma nekk jànk bu fees dell, macha Allah. Voilà, léegi nag man mënu ma ko wax ne ko man am naa doom.
Léegi nag soxna si, yow lan nga bëgg jamono yi toog ba tax nga ñëw fii nii seet si?
Man bëgguma lu dul jotaat sama doom, ndaxte vraiment dem naa si médecin yi, fu ma dem ñu ne ma mënatuma am doom. Te boo seetloo ba seet, sëy neex na trop, waaye tamit nga am si doom dara daaxu ko. Fu mu toll nii mbokk yi jaaxle naa trop.
Yow yaakaaroon ne boo jotaatee ci doom boobu mën na yàq sa réputation wala mën na tas sa sëy?
Waaw, bu yàqee sama réputation sax ma jël, ndax instant bi man xam naa ne li ma yëg man kese maa ko xam. Sonn naa, jaaxle naa mbokk yi. Te loolu noonu li ma si dugal xaw ma ko sax, peut-être affaire de xale la rek.
Te mosoo dem ci benn avocat wala juriste wala laaj say droit par rapport ak say doom?
Musuma ko def, ndaxte man nee naa la fii nii ñëpp a ma xam, macha Allah. Ba tax na mënuma def loolu, dama jaaxle daal.
Ay waay wallooy ku may walloo.
Waaw, moom nag xam nga ba mu sànnee doom ji ba pare, léegi dafa toll ci li ñuy wax rëccu. Xam nga nag, wante rëccu day fekk jëf wees, ndax sànni woon na doomam ba pare. Mais léegi dafay regretter ni lu tax moom ba muy toll loolu, ba muy amee doomam mu koy sànni. Parce que ñëpp xam nañ ni jur doom dafa metti. Yow nga dem jur ko ba pare di ko teg ci orphelinat, doy na benn doon na benn affaire bi nga xam ne dafa doy waar.
Cheikh mu ni maanaam dafa toll ci rëccu, maanaam regret, jur na doomam sànni ba pare bëgg ci jotaat. Lu waral rëccu boobu?
Rëccu joo dégg rek, soxna Nday, day fekk jëf wees. Boo déggee rëccu naa rek, parce que la nga liggéeyoon baaxul.
Boo déggee rëccu naa rek, parce que yaa ngi naqarlu li nga xamante ni jaar nga ci. Mu doon loo xamante ni gënalu la. Jur doom abandonné ko, wala jur doom mooy jur doom sànni, en fait mën naa ni. Loolu bu dee sax ci lislaam rek, lislaam nanguwu ko. Rawatina bu dee suñu li nga xamante ni mooy aada réew mi, ndax réew mi am na ay aadaam yu mu baaxoo yoo xamante ni fii la askanoo ci réew mi.
Dëgg la, xamuñu ko sax nag.
Xamuñu ko, fii la juddoo, fii la yoroo. Bokk na ci loolu jur doom sànni, dañ koy ñaawlu ci réew mi ndax bokkul ci suñuy aada fii ci réew mi.
Waaw, xam nga ndey, opération dafa nekk benn affaire bi nga xam ne dafa graaw, muy ci yaram foo mënti laal rek mën na la andil benn affaire bi nga xam ne yow doo sax comprendre ni bu ma defoon lii naa ci am lii. Donc moom ba mu defee opération bi léegi dafa am jëkkër mu leew ko nag ñu jaar ci farata Yàlla ak sunnat Muhammad. Donc ba dara desul lu dul am doom, léegi mënatul am doom. Waaw, parce que ci opération bi la ko jëlee, mën naa wax ni mooy conséquence su liggéey bu mu def. Waaw, comme ni ma ko waxee woon bee passé rek, xam nga rek pexe jigéen, comme que nekk na Maroc jàng yóbbu ko, mu gis comme fa bëgganteel ba dara xew ca mu am doom. Donc moom nee na du ñibbi ci Sénégal ak tur bu mu am ak tur bu waajuram yi tamit am, muy am jëkkër te du am ndaw. Te loolu xam nga ni gàcceel sa waajur la, gàcceel sa askan la, gàcceel tamit sa borom kër la. Waaw, effectivement comme ni nga ko waxee, moom nee na opération bi léegi ba mu amee jëkkër ci la xam ne léegi mënatul am doom. Te xam nga amoon na doom, mais xëy na opération bi nu mu demee, complication yi ci am, comme yow ni nga ko waxee, moo andi lii daal, parce que je me dis que ni lii conséquence rek la.
Waaw, xam nga, gis nga àdduna boo ci nekkee njàngat la, te lépp luy gis rek ci àdduna looy dox rek njàngat a ngi ci. Te bala nga koo xam rek conséquence dikk ci lu mënti doon nag. Li lay wan ni la moom moo ko yóbbee boppam ci li ma mën a wax ci sama xel mu gàtt mooy que ni moom Yàlla suñu borom sax boo koy ñaan, bu dee kaani ngay jiw ji kaani rek ngay déq ji, bu dee pomme de terre ngay jiw ji pomme de terre ngay déq ji. Kon donc moom ñàkk doom boobu moo ko yóbbee boppam ci naka. Waaw nday, xalaat moom buñ ko xasee ba di ko ci wax rek mooy conséquence toujours sa xel mi ngi ci yow. Mais li tax xelam moom nekkul ci yoon ba muy def bànneexu plaisir bi mu war a mën a am ba mu jural ko li. Soxna Ndeye, ma jàpp ni rek ni bu demee rek ba xalaat di dugg ci diggante boobu, kon waroon naa mën a xalaat ca njëlbéen ba ni conséquence bu nekk mën na koo dal ci.
Waaw, parce que moom nee na bu démb doon tey lii xam nga ne du ko def. Je me dis que ni boobu dafa xelam boog moo màccagul woon bu baax, moo tax mu def li mu war a def.
Waaw.
Mais damay laaj Cheikh benn question: yow bu doon yaay wax ci médecin bi ko defal loolu, est-ce que doo ko wax ni yan complication mënoon na ko xamal? Parce que ni ma ko déggee daa mel ni xamaluñ ko woon boo defee lii lii dina la ci fekk.
Xam nga jamono dañu toll fi nga xamante ni nii ku ci nekk sa nu ñu koy waxatee say mbiru problème action personnelle ngay demee. Parce que médecin boobu, est-ce que du li mu ko war a fay moom rek mu war a jëm ci moom muy njariñam, est-ce que du loolu rek la mën a gis ba
Parce que
300 000 la joxe pour ñu defal ko
conséquence yi ko wax? Voilà, moom xam nga.
xam nga kon loolu opération bu légalu la.
opération boobu.
Kooku opération bi d'habitude buñ koy defal de manière clandestine lañ koy def.
Waaw, effectivement.
Effectivement, parce que 300 000 mënoo koo fay nit ci lu mel loo xamante ni risque mi ngi ci, comme ni nga ko jural tey ngay fay nit ki 300 000. Mais nit kaa ngi fi koo xamante ni amul 300 000 feneen fu bokkut ak lu dul ci lii. Kon day jël loolu njariñoo ko muy 300 000 yooyu, moo tax moom conséquences yi ko ciy dikkal du ko mës a wax. 300 000 yi rek lay gis. Léegi 300 000 yooyu lay jël, bu ko jëlee te moom xam na ni lii lee ko mën a jural, moo tax du ko mës a wax.
Du ko
Léegi ci biir opération boobu bi mu ko defee ba pare mu jural ko maanaam mu stérile.
Du ko mës a wax.
Léegi nag ci bi mu bëggee jëlaat doom ji, mi ngi naan su sañoon ni mu tegee doom ji da koy jaare de manière légale. Kon tey fi tey dawatul anonymement, ndax nee na bu sëyam tasee sax mu jël, bu ko nit ñi yëgee réputation am yàqu sax mu jël, maanaam xoolatul léegi réputation bi nga xamante ni seen waa kër ak moom am na ko ci dëkk bi.
Xam nga ndey, loolu mooy ñëg gu ànd ak ñàkk ak ñànki. Yow yàqule nga fële ba pare, Yàlla indi la fii, mi ngi mel ni tey rek nga nekkoon ci yoonu njub, dem ba mbir mi dëng, nga jëlaat la tegaat la ci yoonu njub ga nga wàccoon, nga bëgg koo wàccaat di dem ci ndëng, dafay mel ni ñàkk ak ñànki.
Non, Cheikh, man gisewu ma foofu, ndax xam nga lu tax? Maanaam dootul ñàkk ba pare ñànki, parce que fi mu ne dëgg la, mi ngi dund dundam gu neex, liggéeyam baax na, cadre la ci ni mu waxee, parce que ki ne la doon waxal man, waaw, am na baat ci dëkk bi, ki ne mi toog ak moom sax
Am na baat ci dëkk bi mu ne.
Ndey.
confirmé na loolu. Xam nga tax mënuma d'accord ak yow Cheikh? Maanaam du ñàkk ba pare ñànki, parce que pour man pouvoir, xaalis, réputation, nga dund mu neex loolu, mu dund bi stable, mais doom nga xam ne sa doom mi ngi ci mbedd mi, mënatoo am doom, ana lu dàq loolu Cheikh? Cheikh, loolu du ñàkk ba pare ñànki waaye.
Parce que xam nga ñàkk ba pare du ñànki, boo gisee sax ma ni la loolu la. Koo gis ci àdduna kuy dox, ku mënti doon, Yaa ngeeg li la Yàlla may, nga am beneen problème boo mënta lijjanti. Xam nga ñàkki ak ñàkk bokkul ci am amu alal rek ak yor nga lu mat rek ñàkk nga wala ñànki nga, déedéet. Mën naa am fi ñu toll ni àdduna ak li ci biir, Yàlla teg la natt muy feebar, mënoo koo faj comme moom li ko dal. Loolu ñàkk la parce que yaa ngi ñàkk lenn loo xamante ni waroon na bokk ci yow te amuloo ko.
Waaye moom par rapport ak ñàkk bi muy wax, maanaam pour bu waxee doom ji ak bu fekkee ne leeral nañ ko ba mu mun ko jëlaat, maanaam réputation yàqu par rapport ak Sénégalais yi, par rapport ak entourage am, koñam, ay xaritam, par rapport ak jëkkëram. Mais moom na jotaat doomam. Xam nga des fois nit ki situation bi ngay toll danga naan su ma amee lii sax mu jël.
Ndey Ndey moom deram yàqoowul ci réew mi, da koo indaale ci réew mi.
Moom foofu lay waxee.